Nit ñaari yoon, mais ñi koy def ñëpp nag.
Ah, ñëw nañ.
Xam nga, ñëw nañ, mais ay jigéen la ñuy doon.
Mais da nga accepté pour jox leen ko?
Non, non, jamais. Moo ko
Dañuy ñëw ne la may ma karaw.
Dañuy ñëw ne la man dama soxla karaw góor parce que dafa am ay garab yu ma war sangu. Ay affaire faru rab lañ lay wax ak yooyu noonu. Mais man dama naan leen karaw jàmbur du ma ko joxe.
Ok.
Mais duñ la corrompre, duñ la Duñ la corrompre pour jox la xaalis wala dara affaire yooyu?
Loolu dal na ma ñaar yoon. moom ñu ñëw di ma ko Même buñ ma ci ku ma ciy jox xaalis sax du ma ko nangu.
D'accord, mais kon c'est vrai que nit ñi ba léegi ñu ngi gëm yu bon, ñu ngi def lu bon.
Comme affaire Mystique quoi.
Problème yooyu noonu, yow noonu nga koy gisee Sénégal, boo gisee ñuy dund yooyu, ñu ngi sulli yu néew yi dee woon, tey ñuy ñëw di laaj ay karawu nit fii nii, même xamoo nit ki.
C'est que man lenn laay wax quoi. À chaque fois, même sama gars yi bu ñu fi ñëwee sax, bu ñuy débat ci ay jamono ji léegi, dama leen koy wax. Problème bi ñuy dund nii yëpp problème éducation la.
Dëgg la.
Léegi dañoo yaratul.
Yar bi.
Gis nga ñiy dem di sulli ay néew, xawma seen intention luñ ci jublu. Ak ñiy ñaan karawu jàmbur, xawma yan intention lañ ci jublu. Buñ leen yare woon comme ñun nit ñu yare, je pense que ne ñoom du ci boobaa.
Duñ ko dal quoi.
Waaw.
D'accord, mais pour yow ñàkk yar boobu ci fan la jógee?
Waaw, mais problème parents yi.
Yow quand Ngay quand je t'écoute ngay naan ay yar, dafa mel ne kon yow sa yar yaa ngi koy dund ba léegi, yar nañ la yar boo tax ngay wax quoi.
Lu mu bon bon bon, man sama yaay def na lu bëri ci man.
Souvent damay dégg ngay insisté sa yaay, sa yaay, sa yaay, sa yaay. Yéen ñaar, su ma déggee dafa mel dafa am benn complicité boo xamante ne yaa ak sa yaay da ngeen ko am.
Waaw, loolu moom bëri na li nga xamante ne maag moom dinañuy toog ni ko bu ñu toogee nii dañ ciy waxtaan.
Lan moo la gën a neex si sa yaay?
Man sama yaay yaakaar naa ne aw ma lenn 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 lu ma naqari.
Lu la naqari ci
Lépp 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 moo neex.
Moo la tey boo jàkkaaroo caméra bi tey, lan nga koy wax si wax joo xamante ni moom bu ko déggee rek xolam day sedd?
Dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, wér ak wér la, ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam. Ma di yéene bi ma am ci moom, mu dooleel ma moom mën ko ko defal.
Sa yaay ku sori ci yow la.
Waaw, loolu moom am na quoi.
Yaa ngi wax yaay yaay, mais ana papa dans tout ça?
Moom sama papa moom dafa décédé.
Dafa décédé.
Décédé na depuis 2002.
Massa.
Ñu koy.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ay ko àjjana.
Léegi fi nga toll nii mooy fan? Yaa ngi ci étifor bi? Ah.
Maa ngi ci étifor bi.
Kon li ci des mu pare bareetul.
Li ci des mu pare bëreetul.
D'accord, léegi yii nii wat bi nii moom du yëg saf, du yëg ne metti na, du yëg dara?
Non, non.
Dafa mel ne yéen ñu gën a sedd rek.
Loolu moom nga koy laaj rek, mais tamit loxo yi ci la.
Grand mi ngi saf?
Non, non, non.
Saful?
Saful.
Est-ce que nekkoo di ko kii noonu rek?
Non, non.
Non, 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 non.
Mais Bara, dañu am loo xamante ne lu bëri dañ ko gis parce que ni comme li nga doon wax léegi si affaire u lañset, souvent da ngay gis nit wat la ba pare moom ay dagg-dagg. Est-ce que loolu amul ay danger si nekk, même sax bu fekkee lañset bi lañset bu boo xamante ne da nga ko daaj si paquet, mais dagg-dagg yooyu après, est-ce que amul ay danger si nekk?
Si, am na danger yu ci nekk.
Même si yow, ah, yow miy wat.
Waaw, parce que lañset yow mi wat sax, yow mën nga ci def erreur mu dagg la.
Si.
Am na noo koy téye, mën na tëb dagg la. Yooyu yëpp mën na ci ne.
Ah, kon yow mi koy téye mën na la am na erreur booy def mën na la dagg.
Waaw.
Mais dina la arrivé nga gaañu ci sa liggéey, gaañu bu metti?
Waaw, mooy li may wax rek, mën nga téye lam bi noo xamante ne baaxul, téye boo xam ne mu rëcc sa loxo dagg la yow.
D'accord.
Alors boo ñu doon wax tuuti sa xamante ak Bara, da nga xëy gis ko mu yor mu defal salon rek nga ñëw dugg fi, wala dafa am koo gis mu war ko mu rafet ba tax nga ñëw fi?
Kan moom?
Waaw.
Mu nga man fii la dëkk. Man ak moom ñoo bokkoon. Xamante ñëw bu yàgg. Depuis bi ma xamee ci métier bi laa ko xamee. Souvent su ma bëggee wadd nag, fii lay ñëw mu wadd ma.
D'accord.
Moom waddam dafa civilisé, dafa set. Tamit waddam moom du yàkkamti.
Day jël temps.
Moom day jël temps defar bu mu baax.
D'accord.
Defar bu mu baax nag, jël diw bu xamante ni doo am picc. Doo am, mu defaral bu mu baax rek.
Kon ci diw yi sax, niñ leen di diwee sax, moom da ciy bàyyi xel.
Da si bàyyi xel.
Waaw, normalement.
Mais Bara, lan mooy andi souvent nit wat la ba pare muy am picc? Loolu lan moo koy andi?
Waaw.
Parce que am ñoom tamit bu ñu la watee rek da ngay am picc.
Waaw, loolu li koy def bëri na. Bokk na ci lam ngay wat nit di insister ci lam bi.
Di force quoi.
Maa waaw, di insister ak lam bi nii, comme tey ma étifor fii fi ma jaar, ma continué waat di fa insister.
Ah, d'accord.
Loolu dina koy def.
Ah, loolu day andi picc.
Waaw, am na ñoo xamante ne boo leen di wat ak sens contraire, Daf leen di jox picc.
Sens contraire mooy lan? Fi karaw bi di saxee.
Xam nga karaw à chaque fois day am nu muy tëddee. Tey mu karaw gi tëddee nii, bu ma koy wat ndel nii laa war a watee. Mais bu ma ko jëlee sens contraire nii, mën na ko def picc.
Day am. D'accord, kon Ba pare nit yi, nit bu nekk dafa am façon bu muy saxee wala ñëpp ñoo bokk ni ñuy Ok.
Tamit der yëpp yemuñu. Non, ñëpp yemuñu. Man mii di wax ak yow tey, sama karaw dafa ñëw ba fii ci kanam, dafa def nii.
Roulé wu.
Waaw.
Mais yéen loolu noonu lañ koy
Donc man bu may wat, man ma non si da yow boo moo tax booy wat koo xamante ne mës nga ko wat du am problème.
D'accord, mais ku
Parce que di nga xam, mais ki nga xam ne mosoo ko wat, foofu la problème bi nekk. Mën na ñëw di la watuloo ay rasé, ne la bëgguma rasé bi set, mais am na nooy dawalee tondeuse bi, da nga koy def maanaam bu eggee ba fu karaw gi tourné. Yow boo jëlee nii li tourné di jàkkaarloog nii, su boobaa tondeuse bi da koy jël, da ngay gis lii set, lii set.
Lii setul.
Ah, loolu moo lay wan ne
Karaw gi du tolloo quoi.
Tolloo.
Da ngay loolu sens contraire moo koy waral.
D'accord, mais Bara, yow miy wat, yan genre produit ngay faral di soxla fii nii si sa salon?
Man damay faral di soxla shampoing. Damay.